Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ñi sant Yàlla bu baax baax te julli ci Yonent bi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, te di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, Yàlla suñu Borom yàggal ko fii te guddal fan yi te wéral cër yi, te naal yi nga xamante ne am na ko ci yoon bi, Yàlla suñu Borom mottali ko. Te ñu àndaat ak yéen ci émission bi nga xamante ni moom mooy Safahatun min Liqaa'il Udaba, te ñu fiy dalal lenn ci ay adib, waxtaan ak ñoom ci ay point yu am solo wala ñaari ci gën a am solo di wàllum luxa bi ak ci wàllum ëdëb. Te ñu àndaat ak Sëriñ Cheikhouna Ndiaye. Taarix wa makaanu wilaada di Touba ci le 2 ci yaana septième mois de 1990. Shahadat wal muahalat al almiya, nekk dirasat shar'iyya fi ulum sharia wal lugha al arabiyya fi al muhadir al sénégaliya wa shanqitiya. Shahada fi al maalumatiya bi markazi Soxna Daba Mbàkke al xukumi. Al maîtrise fi al fiqh wa usulihi min al mahad al ali Nouakchott. Shahadatu al mahad al faransi li tullaab al ajanib bi jaamiati Cheikh Anta Diop al mustawa al awwal. Al shahada al thanawiya al xukumiya. Loolu ci wàllum al shahadat la wal muahalat al almiya. Bu fekkee ci wàllum al maharat al lugawiya, al lugha al wolofiya da nekk, al lugha al wolofiya da nekk am ci moom mumtaz, al lugha al arabiya mumtaz kitaaba wa qiraa wa muxaataba, al lugha al faransiya mutawassitun kitaabatan wa muxaatabatan wa qiraa. Al xibraat wal anchita, nekk baaxis wa kaatib ijtimaai, nekk muxaadir ilmi, nekk maalumaati mutaxassis fii Word. Naam, bu ko defee incha Allah ñu àndaat ak moom ci xalqa bi comme ni ñu ko junjee woon sànq. Wali awwali maratin fi taarix yi ci nashaat bi ñu fiy dalal maanaam ab marié, yaa naa ñu fi jot a jaar ñëpp ay célibataire lañ woon. Bu ko defee ñu bàyyi ko mu nuyoo, bu ko defee ñu doog a jàll incha Allah ci ponk yi incha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi ñuy topp ak fu ñuy mën di toppee, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi xalif général Sëriñ Muntaqa Mbàkke, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi te may ko gudd fan ak wér-gu-yaram ba mbooleem li mu bëgg a liggéeyal sëriñ bi mu am ci lu kawe njortam. Noonu tamit li ñuy nuyoo suñu waajur Sëriñ Fallou Ndiaye, di nuyu ñëpp tamit. Di noonu tamit la ñuy ziare Sëriñ Abdou Lahad Bousso, xam ne mooy borom daara ji ji waral lépp, mu Muassasa Afia. Incha Allah buñ duggee ci biir dana gën a leer. Ziar bu baax Sëriñ Mourtada ci taxawaay bi ak am solo gi émission bi am solo, di leen ci jaajëfal bu baax a baax. Di ziar al muqaddim Sëriñ Hamza ci taqdim bu am solo bi ak ni muy doxalee émission bi. Xam naa kon ci gàttal ci nuyoo bi mën nañoo yemaale foofu ba keroog yeneen kii di ñëw.
Waaw kay, baax na incha Allah. Si incha Allah leeral am na solo lool. Bu fekkee point bi nga xam moom moo ci njëkk, wàllum taqdim lay doon ci wàllum taarixul wilaada wal makaan ak lu aju ci wàllum jàngum alxuraanam. Xëy bu ko defee incha Allah mu ñëwaatal ñu ci, bu ko defee gën leen koo leeral bu soobee Yàlla.
Ok, jërëjëf sëñ Hamza. Xam naa ci njàngum alxuraan ji, ginnaaw kër ga daara la moom, ci kër ga foofu laa tàmbalee njàngum. Tàmbalee ko ci suñu mag ñu ñuy wax Baye Serigne Ndiaye, ci moom lañ tàmbalee jàng. Ñu demee ba ci kanam ñu dem ci daara Seex Mage, mooy daara Serigne Mbacke Ndiaye jooju nekk Guédé. Ginnaaw bi lañ fa jógee dem ci daara Nasir, si Nasir Ndiaye marché Ocass. Ginnaaw bi ci lañ àggalee ci internat bu Sëñ Fallou Ndiaye. Foofu lañ àggalee, fa lañ bindee. Xam naa ci gàttal daara ci daara yooyu ci lañ jaar ci wàllum jàng alxuraan.
Macha Allah, leeral yi am na solo lool ci wàllum côté boobu. Bu ko defee ñu comme ni mu nekkee aada rek ci koo xamante ni jàng na alxuraan pare, incha Allah alxutwa al attaaliya bi nga xam mooy tegu mooy fexe di jëm ci wàllum jàng xam-xam, xam li nga xam moom la ko diineem di tere ak li mu koy digal. Ci noonu nag ci lañuy duggee jaar ko laaj ko ci wàllum jàngam xam-xamam, al awaamil al asasiya allati dafaatu ilayhi, ndax xam-xam nekkul loo xamante ni masalan daa nekk loo xamante ni nit ki moom moo koy bëggal defal ko boppam, waaye nekkul loo xamante ni dañ la ciy forcer. Xam ne alxuraan nag moom moo xaw a bindoo noonu. Bu ko defee incha Allah nga ñëwal ñu ci leeral yi nga xam moo aju si wàllum jàng xam-xam, Maraaxil yi yëpp rek bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ok, jërëjëf sëriñ Hamza ci laaj bu am solo boobu. Comme ni nga ko waxee rek, aada woo nañ ci dëkk bi ku jàng alquran ba noppi teg ci xam-xam. Ñun biñ jàngee alquran ba noppi, suñu njàngum xam-xam ñu ngi ko dalee ci internat boobu nga xam ni fii lañ doon jàngee alquran, ndax dafa nekkoon internat boo xam ne dafa boole woon ñaari wàll yëpp, muy njàngalem xam-xam ak njàngalem alquran. Biñ ci nekk ab diir tamit jógee nañ fi dem ci Aliya, nekkoon kër Sëriñ Ousmane, daan jàngee tamit ci Sëriñ Masamba Bousso, moo ne mi nekk Daaru Xadim, ñu koy ziar bu baax a baax. Jàngee nañ ci moom téere yu bari, mooy moo nekkoon gànnaar. Ginnaaw bi tamit jógee nañ fa jëm ci dëkk bu ñu naan Jaamal, dëkk bu ñu naan Jaamal nekk ci Saalum. Moom it def nañ fa ay at ngir dafa jàng, waaye téere yu bari ci programme Sénégal foofu lañ ko jàngee. Ginnaaw bi ci lañ dellusiwaat dugg ci Azhar Ndaam, moom it jàng nañ fa ab diir. Ci wàllam fi jaar ci xam-xam ba tey, bokk na ci fi ñu gën a marqué muy Muassasa Afia. Muassasa Afia, ñu nuyu bu baax suñu sëriñ Sëriñ Abdul Ahad Bousso mi nga xam ne mooy doon taxaw ci njàng mi ci marxala boobu. Li taxoon mu gën a ñëw marqué mooy dafa indi loo xam ni majlis da ko manqué woon. Ñu ñëpp seetlu nañ ni majalis yi ci dëkk bi commencé nañoo dellu ginnaaw bu baax a baax. Li ko waral mooy majalis dafa deful muwaakaba. Majalis dafa deful muwaakaba. Majalis dafa nekkoon ay jamono, jamono jooju moo fi gënoon a fees, nga xam ne amul woon benn munaafis qawi boo xam ni moo koy taxaddi. Xam ne jamono jooju moom nu mu mënoon doxee rek dañ koy jël. Moo tax boo mosaana yeewu julli fajar ba noppi, da nga daan gis ne fu nekk la waaye di génnee ci mbedd ma yor ab téereem dem di jàngi. Ginnaaw takkusaan ku nekk nga daan gis mu yor téere dem di jàngi. Waaye dem nañ jëmmi jamono madaaris yi gën nañoo yokkuwaat, seeni manaahij tamit gën nañ koo tatwiir. Naka noonu tamit ñi ñi ngi cey yaakaar njariñ ngir diplôme yi ñu cey amee ak seen njariñ àdduna yu demee noonu. Kon marxale bi ci la majlis moom it waroon a tatwiiree ay manaahijam, war cee dugal loo xam ne dana tax mu mën a munaafasa ak madaaris yi. Majlis nag jumut gim jumut taxaw ci palaasam tax na ba ñu baree bare ci ay ruwaatam ña fa daan dem di jànge, madaaris yi nangu nañ ko. Ci loolu bu ñu xoolee ñëpp gis nañ ko, majaalis yi mag yi fa daan gën a ëpp ay nit foofu dem jamono ji day wet. Li ko waral nag muy majaalis ñàkk gim ñàkk def muwaakaba. Waaye nag bi Muassasa Afia ñëwee moom, jëmmi problème bi da ko muaalaja. Ni nga ko muaalaja mooy dafa boole baynal asala wal xadaasa, dafa boole baynal asala wal xadaasa. Mooy cosaan yi ñu daan, téere cosaan yi ñu daan jàng, bàyyi na ko ci biir programme bi, waaye tamit yu yees yi nga xam ne soxla nañ ko ngir mën a ànd ak jamono boole na ko ci. Ba ku fa génnee da nga am point fort yi majalis, muy am niveau bu baax, da nga am tamit point fort yi école, muy mën a làkk arab ak mën a am jumtukaay yi nga xam ne moom nga jëfandikoo seen xam-xam. Ndax bu fekkee ne ci majalis moom day mel ni gaalu urus nga xam ne lépp fees na dell ak urus, waaye am na yeneen jumtukaay yoo war a jëlee ci école bi wala yoo war a jëlee ci njàng bu yees mi ngir mën a tijji gaalu urus yooyu. Kon Muassasa Afia bi mu ñëwee nag, maanaam problème boobu nga xam ne amoon nañ ko, moom la ñëw ngir daat koy régler. Mu nekk loo xam ne tamit bi mu ko defee dundalaat na majalis, waaye tamit ubbiwaat na ay buntu ba ñu baree bari tàmbal nañ di ci roy, ba majalis fa mu nekkoon ma ngi fay delluwaat. Nga xam ne léegi mën ngaa jàngal nit alxuraan ba mokkal, nga jàngal ko xam-xam ba mu dégg ko, nga jàngal ko xam-xami jamono ji, ba bu fa jógee am kayit woo xam ne foo ko neex mën naa dem jàngi. Yaakaar naa exemple boobu Muassasa Afia moom laa xam ci majalis yi kan moo kooku fi njëkk def. Nga xam ne li maanaam li doon yoot majalis moom dem na ba résoudre problème boobu. Loo tax moom gën na maa kii ci moom. Bokk na tamit ci bi ma fa jaaree, li ma ci gën a marqué mooy fonk gi nga xam ne moom lañ fonkoon ixtibaar. Jamono avant loolu nga gis, pour nga gis majlis boo xam ne ci biir majlis bi dañuy organiser ay ixtibaar yu mel noonu, loolu jafe woon na. Waaw, moom bu mu ko indee bokk ci manaahij yi nga xam ne dool na ko ci. Waaw, ba topp tamit mooy jawul munaafasa. Jawul munaafasa loolu dafa baax ci daara te da koy dundal, muy jawul munaafasa. Bu fekkee ku nekk da ngay jàng di jël sa téere dem, te amul kenn koo xam ne da ngay rawante kenn, wala kenn koo xam ne da ngay Maanaam munaafasante di concurrence ak kenn, kon boobaa li leen mën a motiver, maanaam dawaafi yi nga xam ne moo leen war a pousser pour ñuy gëstu day des. Waaye fekk ne seen biir ñi munaafasa, moo xam ci shi'r la, moo xam ci musaabaqaat yu demee noonu, day tax ñu dem ci maktab yi di liir, naka noonu tamit gën a sobal seen bopp ci xam-xam. Sob googu ñuy sob seen bopp ci xam-xam nag mooy tax bu ñu fi jógee mën a demal seen bopp. Ndax xam-xam moom kenn du la jàngal es di la jàngal A ba Z. Li lay jàngal mooy dañ lay jàngal ba nga am niveau, ñu jox la say jumtukaay, ale jamono ji baax nga dem gëstul sa bopp. Kon daal ci gàttal, xëy na waxtu bi bëriwul, waaye lii nii biñ jaaree ci muassasa Afia bokk na ci li ci gën a marqué. Dafa mel ne sax moom moo nekk mun xit bi nga xam ne moo ñëw inqaaz majlis ci maanaam programme bu bees bi nga xam ne fent na ko. Ndax bu dul woon loolu, jëme taraajo ak taxahur gi nga xam ne moo commencé woon mooy continuer. Waaye bi mu indee nag méthode bi, mu nekk méthode boo xam ne am na ak najaax, ñu bare bare ñu ngi ko ci commencé di roy ci yeneen majaalis bi yi ci des, ba fi mu ne nii majaalis mi ngi dundaat di amaat ay nit. Ca majaalis moom bu dundee du moroom li nga xam ne mooy madaaris yi ak yooyu. Kon ginnaaw bi tamit ci lañ door a dem Mauritanie. Bu demee Mauritanie tamit ñu ngi daree ci mahdara bu ñuy tuddee mahdara Taysir, ki fa nekk di Cheikh Mouhamadul Hasan Wuld Ahmed al Khadim, Wuld Ahmed al Khadim, ñu ngi koy ziar bu baax, moom it di nekk borom xam-xam bu mag a mag, mën nañu sax bokk na ci borom xam-xam yi fa gën a mag, xam ne ay muallafaatam ci jamono yi ci génn rek jege na 100, yi génn ci ay muallafaatam jamono ji rek jege na 100. Ci am na ci yoo xam ne comme lu mel ni sarxu Kafa boobu nga xam ne Kafa 3000 bayit la, ak yeneen muallafaat yu mag a mag. Mu nekk tamit borom xam-xam bi gën a siiw Mauritanie, nga xam ne ci biir Mauritanie ci boppam ci mahdar yu bare bare ay muallafaatam lañ fay jàng. Moom Cheikh Mouhamadul Hasan nekk nañ ci moom, jàng fa ab diir ba ci lu bari ci muxtasar Cheikh Khalil ci moom lañ ko jàngee. Waaye yemuñu woon foofu tamit, daanañ dem ci yeneen mahdar lu mel ni mahdar na baax ya nga xam ne Cheikh Ba ma nga fa, moom it daanañ fa dem di fa jàng. Naka noonu tamit mahdar bu mel ni mahdar Tenwis daanañ fa jàng. Ginnaaw bi nag bi ñu fa defee ay at ci diggante mahadir yooyu, ci lañ door a iltihaq ci benn jaamia bu nekk foofu, ñu tuddee ko Mahadul Ali li dirasat wal buhus al islamiyya, mu nekk Nouakchott. Ñu jàng fa ba am fa diplôme maîtrise fil fiqh wa usulihi. Diplôme bi ñu ngi am ci fiqh, al fiqh wal usul ca mahad boobu. Ginnaaw bi tamit dellusiwaat nañ Sénégal, jaar fu mel ni Cheikh Anta Diop ngir def takawun alal francia ci benn xismu bi ñu tuddee IFE, ngir nga xam ne dañ fay takwin ci wàllam nasaraan. Foofu tamit jaar nañ fa ab diir ba def ci al mustawal awal fi takwin. Ginnaaw ba nag ci lañ door a dellusiwaat ci dëkk bi. Daal ci gàttal loolu lañ ci bëggoon.
Macha Allah, leeral yi am na solo lool, te it daf mel ne maraaxil yi takku na, te it waaye daa mel ne jur na njëriñ. Bu ko defee bi nga xam moom mooy tege mooy jamono ji, maanaam ci lan ngay yëngu, ci yan activité ci nga nekk bu soobee?
Xam naa jamono ji ñi ngi yëngu ci wàllam jàng ak jàngale, comme ni ñu ko waxee, ci gëstu beeg njàng mi yëpp ñu ngi ci, waaye teewu tamit ñi ngi jàppalante ak yeneen i mbokki jullit ci wàllam jàngale. Ba tax na ñi ngi ci yëngu ci ñetti barab. Benn bi mooy Tokoro Sëriñ Cheikh, muy saaniyatu Cheikh Mouhamadou Moustapha, foofu ñu ngi fay jàngale, ak madrasa Fathul Mannaan, moom ñu ngi fay jàngale. Waaye teewut am nañ majlis ci kër ga, majlis boo xam ne ci la ñuy faral di jàngale téere majaalis yi ak lenn ci lu jëm ci programme Mauritanie. Ci majlis boobu moom it ña ngi ko ci ñetti mbir yooyu daal ci li ñuy yëngu jamono ji.
Macha Allah, waaw, école bu am solo muy Fathul Mannaan bi nga xam moom moo nekk ci côté station bu Daaru Xuddoos bi. Nuqta bi nga xam moom moo ci tege mooy wàllum alkitaaba, maanaam di tàggat sa loxo ci wàllum bind, ndax daan nga ci yëngu? Bu fekkee am na ay maxaalate yoo xamante ni masalan bindoon nga ko ci ay xew-xew yu wuute te jàpp ne jamono ji incha Allah nga ardu ko amamal mushahidin bu soobee Yàlla incha Allah.
Jërëjëf sëriñ bi ci laaju am solo boobu. Waaw, xam naa ne jàng ak bind moom ñoo ànd, ndax bind dafa bokk ci wasaayil yi nga xam ne da lay dimbali ci njàng mi, dafa bokk ci wasaayil yi nga xam ne dala ci dimbali. Kon bind ak njàng ñoom ñoo ànd. Bu ko defee bind moom teel nañ koo tàmbali lool, teel nañ koo tàmbali lool.
Bi ñuy door a jóg ci xam-xam di nab nabi rek, ci lañ daan tàmm di bind, moo xam ci way wala ci wesar. Waaye nag gën naa yaatu biñ demee bu Mauritanie, ndax Mauritanie moom foofu dafa am taxdiyaat yu fa nekk yoo xam ne moo lay poussé ci nga bind. Bokk na ci loolu, amoon nañu benn xalqa boo xam ne xeeti émission la woon boo xam ne àllarba bu jot wala alxames bu jot danaan am, ñëpp ñoo daan daje. Bu ko defee ñu tànn kenn mu bind benn maqaal, daal ko ilqa, wala ñu boole ko keneen ñuy munaqas ci mawdu. Kon kii di araamal ab mbir, kële di ko daganal, am benn mudir bu nekk seen diggante. Te loolu lépp ci arab lañ ko daan def. Loolu moo daan waral daanaka danga daan dem di gëstu, di bind. Waaye tamit mawdu yi nga xam ne dafa am xilaaf ci diggante borom xam-xam yi, bu ci nekk ngay dem di wër xilaafe, di ko mën a natt. Waaye tamit soo noppee di ko mën a jàpp ba yu mel nii bu ñëwatee ba mën ci am. Kon daal jamono foofu taxadiyaat yi fi nekkoon ak munafasa ilmiya ba fa nekkoon taxoon na daan la poussé ci ngay bind lu bare bare, waaye tamit daan la poussé ngay gëstu, rawatina ci mawaadi al xilaaf ci diggante borom xam-xam yi. Kon ci jaww jooju mu nekk jaww joo xam ne ju am solo la, ci lañ yégee ni liñ doon bind mi ngi gën di bari ci wàllam wesar ak ci wàllam way. Ci lañ demee nag ba topp ñu topp goo xam ne daan nga saa yoo xëyee rek lu mu gàtt gàtt, néewaan nga xëy suba ba ngoon te amoo benn xaatar boo xam ne danga ko noté. Nag lu ci bare bare nag danga koy bindal sa bopp, téye ko. Am na ci ay yenn yenn yoo xam ne nag mën nga koo musaatara ak nit ñi, nga koy partager, rawatina ci yenn ci réseaux sociaux yu demee noonu, wala fenn ci yenn béréb bi xam-xam yi. Am na ci yoo xam ne mën naa génn, am na ci yoo xam ne mënut a génn, ndax bind noonu lay demee. Day am loo xam ne moom yow sa bopp la soxal, am na ci loo xam ne ñëpp mën nañ cee jot. Kon daal ci noonu ci lañ gisee ne mbind mi gën naa bari. Ba tax na am nañ ab lim ci ay maqaalaat, waaye ab lim ci ay xasaay, donte sax mutawaadi'a jiddan, waaye walakin mook jaww xam-xam ji ñoo ànd. Waaw, moom daal dafa nekkoon mbir moo xam ni am na ci yoo xam ne danga ko doon def ngir da nga ko bëggal sa bopp, waaye am na ci yoo xam ne tamit jaww ji nga nekkoon moo la koy poussé ngir nga def ko. Su dul loolu tamit, daanaka boo nekkee ci université bi yooyu di jàng, bëri na ay takaalif yoo xam ne dañ la koy taklif ci wàllum bind ak yu demee noonu, nga xam yow moom da nga koy bind par force, joxe ko. Yooyu moom bokkut ak yi nga xam ne yow yaa ko coobarewul sa bopp di ko def. Kon daal ci gàttal, looloo tax ci diggante at yi jàll am nañ ci ay lim ci xasaayit, waaye am nañ ci ab lim ci ay maqaalaat yoo xam ne bind nañ ko, ak baxs taxarruj bi nga xam ne tamit bi ñuy génn moo lañ bindoon, mu nekk bayaanu maa yajuuzu xalquhu min sha'ril badan wa maa laa yajuuz, muy karaw yi dagana wat ci yaram ak yi daganut a wat, ca ñu defante diraasa ak sarh taxlil ci xasida Sëriñ Mbàkke Buso nga xam ne moo doon jottali woo mawdu googu. Mawdu boobu mu nekkoon 2018 bële jàll, ci la risaala boobu génnoon ci bi ñuy def maîtrise. Moom bari na lool, waaye xëy na mën nañ cee jottalu ko benn ngir ne jamono ji mën naa dëppoo moom. Muy dañoo amoon benn gendiku boo xam ne def nañ ko ci Sénégal, bac bi ni mu fiy doxee, rawatina bagu arab bi. Bokk na ci gendiku yooyu mooy daanaka arabisant yi daanaka genn wàll rek lañ leen di jëmale. Mooy daanaka daal buñ defee bac lu ci bare bare dañ leen di yóbbu ñu dem ci alxismul arabi foofu, nga xam ne mawaat ilmiye dëgg-dëgg duñ ci mën a taxassus. Li ko waral nag mooy bac bi ni ñu ko tëralee, ni ñu ko tëralee maanaam ci wàll googu la jëm. Dañ ko tëral mu jëm ci loo xam ne ay wàll langue la yu demee noonu, waaye mawaat ilmiye yi daanaka bokkuloon ci biir. Jamono ji sax am na yenn taxassusaat yu amaat ci yenn franco yooyu demee noonu, xëy na xaw na ko taneel. Waaye tamit ñu gis ne même ni ñu koy organiser ci yeneen centre yi, gëdd ba fa arabisant yi waroon a am des na. Ci misaal, néewaana ci centre yi nga dem fekk ab centre boo xam ne président bi arabisant la, néewaana. Wala sax nga dem fekk fa ñiy doxal mbir yi nekk ay arabisant. Loolu nag Am na lu muy wàññi arabisant yi, ndax am na ci ay mbir yoo xam ne boo ko seqee koo xam ne yéen a bokk domaine bi ngeen yëngu, ci lay gën a yombee que nga seq ko koo xam ne bokk leen domaine bi ngeen di yëngu. Waaw, ndax koo xam ne moo lay jiite war a saytu say mbir, ca la muy saytu muy mbir arab ak yooyu xamu ci dara, kon loolu mën naa indi ay gàllankoor. Soo demee tamit ci wàllum correction bi, dañ ko ci fekk, da ngay gis koo xam ne day corriger ca yaakaar nga ne kii wóor laa mën a corriger, loolu da ci am. Wala nga gis ko moom muy corriger ba pare amaat yeneen, moom daal am na ay mbir yoo xam ne xëy na dañ ciy bañ a kii, waaye bu duggee ci biir dana gën a leer. Maqaal ba nag xëy na xaw naa gudd tuuti, waaye buñ ko doon tënk rek mun naa wax daane minal ahamiyati bi makaan. المقال طويل، يمكننا أن نواصل أم نكتفي بهذا؟ يمكننا الاكتفاء بهذا، نعم.
Macha Allah, sëñ bi leeral am na solo lool. Maqaala bi nag daa xaw a gudd lool lool lool, daanaka léegi mu toll ko si xar, moo tax ñu dagg ci li nga xam moo ci gën a am solo rek, daa koy leeral. Ba tey comme ni nga waxee ci wàllum almaqaala, wàllum alkitaaba ci lañ nekkoon, muy wàllum bind. Nit ki buy jàng dafa war a tàggat loxoom, ba tey di jéem a maanaam tatwir li nga xam moom mooy rasid saxaafi bi nga xam moom la am. Loolu bind ak liir da ko ciy jàppale bu baax. Ay léegi nag daanaka Bind sax day maanaam day jafe, waaye maanaam ñu toog ci ab barab wax arab sax duñ ko ñeme. Dañuy jàpp ne bu ñu waxee faaw ñu def faute, te ñoom xamuñ ne faute boobu ñuy def, nit ñi wax leen ko, moom mooy tax bu ëllëgee dootuñu ko defaat, danañ ko bàyyi xel. Waaye même ñu bind sax nga laaj leen ko, dañuy bañ. Faaw dañuy bind daa koy denc ngir bañ koo gis wala bañ ko ci def ay faute, te loolu xata bu mag la. Bu fekkee nuqta bi nga xam moom moo ci tege mooy alqiraa, maanaam ginnaaw bi ñëwee ci wàllu alkitaaba, maanaam di liir ci lenn ci ay téere. Ndax yow yaa ngi liir, ak yan ñett téere nga jàpp ni ci sa masira ci wàllum liir moom nga jàpp ni moom moo ci gën a am solo? Bu ko defee nga dénk ñu ko, ñu yëngu ci bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ok, xam naa ni liir moom daanaka nga liir ab téere ca jëlewoo ca njariñ yu bare bare moom dana jafe. Moo tax tànn tamit ñetti téere yi la gën a amal njariñ dana jafe tuuti. Waaye ñun comme que muyoo la gi, maanaam muyul gi ñu am ci jàng dafa jëmoon ci al fiqh wal usul, daanaka suñu liir tamit ci loolu la jëmee. Waaye teewut am na benn téere bu ñuy tuddee as-Saarimul Battaar fi tasaddi li sahratil ashrar. Benn téere la bu am solo boo xam ne tamit bokk na ci ñu marqué. Li ko waral mooy ci biir téere bi dafa indi benn thème boo xam ne bu raar la, muy ci njabarkat yi ak ni ñuy jëfandikoo njabar ak ñenn ñi nga xam ne dañuy yor muuraay nit ku baax, fekk li ñuy jëfandikoo njabar la. Téere boobu nag boo ko liiree, yu ci baree bare danga koy xàmmee ci bagage yi njabarkat yi ñuy jëfandikoo bay nax nit ñi, ak jinne nan lay mën a jëflanteeg nit ki bu bëggee ñëw ci nit, nan lay jëflanteeg moom. Ci misaal, maanaam njabarkat yi ak jinne yi ban contrat la ñuy séq ba jinne yi di mën a servir njabarkat yi ak yu bare bare daal ci biir. Moo tax téere la boo xam ne mooy bokk na ci téere yi marqué. Waaye suñu demee ci suñu muyu la rek ci lu mel ne Nazariyatu Maqasid andi imam Saatibi, mu nekk téere boo xam ne ki ko bind moom jamono ji moom ñi gën a taxaw ci maqasid ak ci usul ci la bokk, muy Raysuni, Ahmad Raysuni mi nekk Maroc, bind ay téere yu bare bare. Mi ci gën a marqué mooy Nazariyatul Maqasid indil imam Saatibi. La moo tax maam imam Saatibi muwaafaqaatam boobu, muwaafaqaat bi dafa xaw a jafe. Muwaafaqaatu imam Saatibi dafa xaw a jafe ngir ni niveau bi mu ko bindee dafa nekk niveau bu kawe ba ci biir sax mi ngi junj ni sama téere bii ku nekkul boroom xam-xam wala nga am ak ilmaam dëgg-dëgg ci biir fànn gi, mayuma la nga liir ko. Ndaxte maanaam téere bi non seulement kawe na, niveau bi kawe na, waaye maanaam ni mu ciy waxee dafa fasu. Al muwaafaqaat ni mu ci waxee dafa fasu. Waaye nag sëñ bi nii muy Raysuni, bi mu ko jëlee def ci Nazariyatu Maqasid, ni mu ko diraasa dafa génnee njariñ yi nekk ci biir bu noppi yombalaat téere bi lool. Mu mel ni daal téere bi bu nekkoon am pepp moom du ko fexe ba defar ko mu nekk laax bu am soow, moom Raysuni mi. Bokk na tamit ci téere yi nga xam ne gën a maa marqué ci fànn bi muy Maqaasidu Sharia al Islamiyya, nga xam Tahir ibn Ashur moom moo ko bind. Tahir ibn Ashur mu siiw mi ci maqasid, nga xam ne moom it def na ci liggéey bu am solo. Moom it daanaka téere bi bokk na ci téere yi ma marqué. Waaw, xam naa daal ci fànn gi moom téere yi bari na, waaye yii nii moom bokk na ci yi nga xam ni moom gën nañ ma cee marqué ci gàttal.
Waaw, wax ci am solo mooy wàllum ñi nga xamante ni masalan dañuy njabar di yóbbu xelu nit ñi di leen nax. Njabar nag moom bi tabiatil xaal lu am la dëgg Yàlla, ndax su ma bi naa min sharri naffasaati fil uqad, loolu ba ñu ko Sëñ Abdul Ahad di firloon wàllum njabar ak wàllum bi des ma faat nu mu tudd, wàllum yu bon yooyu daal la. Ba tey nag wala yuflihu saaxiru haysu ataa, tey suñu borom moom moo ko wax. Léegi bu fekkee nuqta bi nga xam moom moo ci tege muy ash-shi'r, mu nekk li nga xam moom mooy way, maanaam di bind ak liir ak way dafa nekk ñett yoo xamante ni dañuy yokku rasid bi nga xam ne moom la wàllum nit ki am ci wàllum saxaafa. Dañ cee gaaw loolu, boo leen di jëfandikoo maanaam day tatwir sa mustawa. Bu fekkee ci wàllum googu noonu, maanaam ci wàllum way, moom la ñuy ñëwal ci moom incha Allah, laaj ñu laaj ko ba xam dana ci jëngu ak lan moo ko ci poussé ak ci yan maraaxil la ci jaar.
Bu ko defee incha Allah mu doon ñëw indil xasida arab koo xamante ni waajaloon nañ ko pare bu soobee Yàlla incha Allah.
Ok, jërëjëf sëriñ bi. Ni nga ko waxee, wolof ak wesar dañoo mënta tàqali ko, ndax boo xoolee li ci bëree bëri ci way li koy indi mooy fekk ab wesar woo xam ne woo am njariñ la, nga way ko ngir nit ñi mën koo mokkal, wala nga fekkoon loo xam ne dafa nekk ci ay barab yu tàqali ko, nga way ko ngir dajale ko ila axiri daalika. Loolu tax jàngkat bi ci biir ab njàngam day taseeg ay bayit yu baree bari, te danañ ci mën a mokkal, danañ ci mokkal kemtulaay kàttanam. Mokkal googu mu ci mokkal tamit day def taasiir ci moom. Rawatina tamit ci biir njàngam dana jàng madda bi ñu tuddee arut. Arut moom li ko tax a jóg mooy nit ki xam awzaan yi nga xam ne mooy buxuur yi ñuy waaye, naka noonu tamit xam daal jëmmi way ak la ci aju. Loolu nag dana tax moom dana jéem ci biir njàng mu ngi koy jàng. Waaye nag way xam-xam ba kese da cee doyut, ndax way day séddale ko ci ñaari xaaj, ñu tuddee fànn mu mawhiba. Fànn gi mooy la ngay jàng ci arut ak boo fa jegee balaaxa ak mantiq ak ay usul ak yooyu yëpp, boo ko jàngee ba xam ko, boo essayé di way dana la ci jàppale mu ci fànn gi. Ba topp mooy mawhiba. Booy way tamit da ngaa war a am benn don boo xam ni mooy làmb ci way. Surtout loolu loo xam-xam fànn gi ci moom mawhiba bi, booy seedi way, waaye yooyu de mën naa nekk ay baat yoo sol ci bayit, waaye taasiir ba mu war a def du ko def. Bu fekkee tamit da ngaa am mawhiba bi rek ci xamoo fànn gi egsi di way, mën ngaa way de muy jub lépp di ci daje, waaye léeg-léeg mën ngaa def ay axtaa yoo xam ni ku jàng arut wala yeneen fànn yi dana xam ne yii ay xata la. Kon moo tax xasida bu jaar yoon moom ñaar yi mënu cee ñàkk. Moo tax tamit moom mu xaw a jafe ci wàll. Waaye nag xëy na nag ñun moom daanañ jéem rek waaw. Kon ci gàttal xasida gi ñuy njëkk indi mooy yoo xam ne dañ ci tagg sëñ bi. Xasida gi mi nekk ci Waafir Majzu. Mu tàmbalee ci daani shawqu bil jahri li amdaha shayqa da dahri fa jitu bi waafirin juzza bi badrin fi diya yusri. Daani shawqu bil jahri li amdaha shayqa da dahri fa jitu bi waafirin juzza bi badrin fi diya yusri. Daxatta katibatal jahli bi sawlil ilmi wal xubri fa arsaytal huda fiina mudira safinatil ghurri. Daxatta katibatal jahli bi sawlil ilmi wal xubri fa arsaytal huda fiina mudira safinatil ghurri. Wa hal islaama anqastum min al a'daai wa sharri bila unfin wa haza diinu haqqan qadrakum yadri. Wa hal islaama anqastum min al a'daai wa sharri bila unfin wa haza diinu haqqan qadrakum yadri. Nafawka ila jazirati dawaati summi wa durri idaata hadyi mahmudi walakin anta dul qahri. Nafawka ila jazirati dawaati summi wa durri idaata hadyi mahmudi walakin anta dul qahri. Fa ataaka al Ali nasra alayhim haizal faxri yaminullahi lawlaakum taxawalna ilal kufri. Fa ataaka al Ali nasra alayhim haizal faxri yaminullahi lawlaakum taxawalna ilal kufri. Jazaaka malikuna xayran xadima sayyidil xibri alayhi salaatu man asra bihi laylan mada dahri. Kon ci gàttal xasida googu foofu la jëmoon ci Waafir Majzu.
Macha Allah, xasida gi am na solo lool, tënku na tey waaye bari na ay njariñ. Comme ni nga ko waxee woon ci wàllum ash-shi'r ci lañ nekkoon ne te ni ma ko waxee woon ci tàmbali ma bi rek, xalqa bi li nga xam moo ko tax a jóg wala safxa bi, maanaam li ci bëri wala 90% ci wàllum luxa la ak adab. Te boo xoolee ash-shi'r bi agradiha wa nasr bi anwaa'iha yumathilaani maan al usluba al adabi. Waaye nag xëy na am nañ shakl ci wàll, am nañ ay différence ci wàllum ni ñuy mel, ci wàllum shakl bi. Boo leen xoolee ni ñuy mel daanaka, waaye boo xoolee day mel lu xaw a teqali ko, am yu nekk fi, am yu nekk fi, xaab bu nekk fi, xaab bu nekk fi. Loolu mooy wàllum shakl bi. Wàllum madmun moom fekkee dañuy wax daa am ay yoo xamante ni nga way ko moom mooy gën a Mooy gën a jekk foofu ci nga wesar ko. Alfan wal mawhiba ci wàllum way, am na ñoo xamante ni maam ci wàllum fan maam dañuy jàng xam-xam bi, xam-xamu way, xam li nga xam moom moo li nga xam may nañ leen ko ci, bu ko defee bi ñuy way ñu sàmmonteeg loolu. Am ñoo xamante wàllum mawhiba rek lañ ci am, maanaam dañoo xam ne baxar bi di tëggoo, bu ko defee ñu yàgg dégg way, après jël seen i boole seen i baat di way. Léegi boo xoolee ki nga xamante nag la plupart ci nit ñi nag noonu lañ mel, maanaam wàllum mawhiba lañ ci lañ nekk, maanaam jànguñ xam-xam boobu nag, ñu bari jànguñ xam-xam boobu. Waaye te it bëri war na ñuy def ay fautes ñoo xamante ni ñoom duñ ko xam, waaye ki nga xamante ni am na fànn bi moom mën naa xam loolu noonu, te ñoom ñi nga xam ñoom ñoo ko waaye duñ ci bàyyi xel. Xëy na nag xasida ki nga xam mooy wolof bi moom moo fa waroon a jàll, waaye te daa xawoon am ay kii yu ci am, wala dafa mel ne dafa nekk arab yi sax lu ëpp daal, moom moo tax daanaka wolof bi xaw koo kii. Léegi bu ko defee dañ koy remplacer waat beneen xasida arab boo xamante ni moom moo koy wuutu, incha Allah ñu bàyyi ko mu xat.
Bi ñëw ak yàkkamte geeg yooyu tax na ba xasida yi nekk ci nit ñëpp yu arab yi la, maanaam yoruñu woon ci yu olof yi. Moo tax xam naa beneen yoon bi ñu ko gënee waajal dañu ko ilqa. Boo defee tamit moo tax bi ñëwee tamit daan xasida yu gàtt yi lañ tànn. Bu ko defee bii nii moom it bokk na ci xasida yu yàgg yi, moom it ñu wayoon ko tagg ci Yonent bi alayhi salaam, moom mi nekkoon ci Bahr Mutadaarik. Mu tàmbalee ci: li tabarruki ushimu fi madhika ya nabiyal huda wa bi mawlidika nawwarallahu dunya wa axsa sayatina wal mushrikina bi nicmatika istafaaka min aslaabi tahiratin min manakihi man naqalu nuraka fa bi bani hashimin fi sabihati lisnayni jita wa bushran bika aaliman aamilan aabidan daa'iyan lil huda murshidan lil ida muhlika wa bashiran lana wa nadiran lahum afdalul xalqi fal faxru min faxrika fa salaatu habibika rabbil wara bisalaami alayka wa asxaabika. Xam naa xaw naa yàgg tuuti ci at yële jàll la, comme que mi ngi ñun rek ñu doon kon mën nañ ko ilqa incha Allah. Kon ci gàttal rek ñu tegaa ci beneen xasida bu gàtt boo xam ne moom ci sëñ bi la jëm. Mu tàmbalee ci moom it ci mutaqaarib la. Mu tàmbalee ci: ala antaqi min buxuuri xalil qariban li madxil xadimil xalil karimin xabibin sharifin xamid azizin xakimin afifin nabil qanuuin sabuurin labibin nafuur amaama al-ida raasixin laa yamil rakibta albuxuura li iclaai diin mutiican fa sallayta walmaa yasul qaharta al-ida la bilasyaafi bal bisirri kitaabin li rabbin jalil fa xuzta almaratiba kullan hanii'an li qutbi duhuuri biduni mathil qadamta li diinil gafuuri bi tajdiidi nahjil muqaffa wa nicma sabil xawayta thana min fuhuli zaman fa madxi lakum laysa illa dail fa limla wa xutta jamiica almaali fa anta daliicu siwaaka alcalil fa limla wa xutta jamiica almaali fa anta daliicu siwaaka alcalil salaatu munajjil mala wassalaam ala xaatimil anbiyaai rasul wa alin ala wassihaabil luyuus wa sabir rasulil xamimil wasil. Maa ci gàttal ki yàlla.
Macha Allah, sëñ bi, leeral yi am foofu ci loolu nga doon leeral am na solo lool, muy wàllum diggante al majlis wal li nga xam moom mooy madrasa yi. Fekkee majlis maam mën nga faa jàng ba génn, di nga xam say maanaam fiq, di nga ko dégg lool carrément, waaye jumla bu baax doo ko mën a wax wala doo mën a làkk ay arab yu wóor. Waaye fekkee ci école bi maanaam mën ngaa bañ a xam say li nga xam mooy say farata, waaye arab xëy na di nga ci am kënz boo xam ne di nga ci mën a wax say soxla. Bu fekkee nag maanaam ki nga xam ne dafa boole ñaar yëpp, maanaam di xam li ngay jàng, xam say farata, ba pare mën a waxaale arab, programme boobu moom mooy gën a baax te yaana moom la nit ñi gën a soxla, moom la société bi gën a soxla. Bu fekkee li nga xam moom moo ciy tege, point bi nga xam mooy tege, maam ay ndénkaan la rek, xëy na ñu ngi ci mujj xalqa bi. Bu defee incha Allah ñu bàyyi ko mu jox ñu quelques ay conseils rek, bu defee ñu mën cee jàpp ba beneen yoon bu soobee Yàlla.
Ok, xam naa laaj bi nag moom moo gën a jafe ci laaj yi, ndax xam naa ne man moom damaa soxla ñu may jox ay nasaay, lastu ahlan li i'ta'i nasaay. Bu ko defee, maanaam ci nasaay yi, kon dañuy jëmale lépp ci xam-xam, ndax sëñ moom moo koy faral di waxee, moom ci nasaay yi ci moom la doore, ci wa man nahaakum ani ta'allumi fa nahyuhu ila dalal yantami, wa man nahaakum ani ta'allumi fa huwa xalifatul la'ini mujrimi, wa min makaidil mu'ini, wa min makaidil la'ini mujrimi saddul muridina ani ta'allumi ila axiri dalik. Bu ko defee ci nasaax rek mooy ñu ñëpp dem jàngiwaat xam-xam, ci képp kuy jàng xam-xam nga xam ne ci la nga nekk lu fulla la loo xam ni ku la ko bëgg a bàyyiloo xamal ni da lay nax. Ndax bul nangu nit nekk fenn di wut xaalis, dëkk bu mën doon bu fa nekkee di wut xaalis, bu fa amee 10 at di dem ak ñëw, kenn du ko wax ne ko doy na ñëwal. Waaye boo nekkoon ci benn dëkk di fa wut xam-xam, daanaka doo dem 3 at wala 4 at ñu la njàng mi doy na ñëwal. Kon loolu day mel ni dañoo bëgg wax ne xaalis a gën jàng, déedéet. Kon ci wet googu ñu gën ci bàyyi xel. Ci biir jàng bi tamit, bi ñuy jàng ñu am programme bu baax, ndax programme dafa am solo. Nit bu amee programme bu baax, diir bu néew mën na ci xam lu bare bari. Waaye bu fekkee programme bi baaxul, mën naa jàng lu bare bare bari ci tuuti lay xam. Li ko waral mooy da ngay gis koo xam ne day jël ay téere fiq rek di rangale, jàng nangam, jàng nangam, jël 3 at yoo xam ne ay téere fiq la ci def. Te téere fiq yooyu bu jàngoon ñaar mu weccee ci des yëpp, yee ci des mu liiral ko boppam. Naka noonu tamit ci wàllam luxa noonu la fay demee, ak ci wàllam naxwoo ya ci dem, ya ci kii yëpp, ya ci jëm yëpp. Ci wàllam jàng bi tamit ñu fonk liir, ñu fonk liir, ndax bëri na ñoo xam ni dañuy naqale ay yenn baat yi, maanaam bi ñu copier di yàq yenn baat yi, war a bindee siin ñu koy bindee saat ak yu demee noonu. Li ko waral mooy ñàkk a liir liir bu bari. Kon liir day joxe sarwa lugawiya. Kon ñu fonk liir bu baax a baax. Bu ko defee tamit ci wàllam diglu, maanaam tamit diglu arab, di diglu arab yu bare bare tamit, loolu it dañuy dimbali bu baax a baax ci talaqi gi. Bu ko defee tamit di jéem, maanaam li ñuy jàng ñuy jéem di ko intaaj, moo xam ci intaaj kitaab yi la wala ci taabir wala yu demee noonu. Waaye daal saa yu nekk rek ni ñuy jéem di bind, di jéem tamit di wax. Loolu bu ñu ko defee rek diir bu gàtt mën nañoo egg fa sore sore. Bu ko defee tamit nit ki suy jàng, bu demee as ndiir mu commencé préparer boppam ci li mu bëgg a nekk. Bu fekkee dafa bëgg a nekk adib, mu am fu mu yor yoo xam ni mi ngi koy commencé am ci adab, mu commencé orienté boppam foofu, xam ni mu ci doxalee. Bu fekkee dafa bëgg a nekk faqih usuli, mu xam tamit ni muy préparer boppam. Waaye bu mu jékki-jékki rek bañ xëy suba ne ko loo bëgg a nekk, mu tàllal ay loxoom. Kon nit ki jamono yi muy jàng ci la war a di waajal boppam ngir ëllëg li mu bëgg a nekk. Dana tax boobu demee di taxasus ci loola, dana ci am benn kënz wala mu am ci benn sarwa boo xam ne bu eggee foofu du sonn. Waaye bu fekkee ne da ngaa dem, da ngaa jàng ba xëy jël benn mbir ne dama ci taxasus, ci yóbbaale woo fa sarwa bu doy, kon boo àggee foofu da ngay gën a sonalaat sa bopp. Waaye jamono jii nga koy jàng, ngay xool li nga bëgg a nekk, nga commencé di ci waajal sa bopp, di jënd téere yi, di ko tàmbalee liir, borom xam-xam yi nga xam ne ñuy wax ci côté boobu nga commencé leen fréquenter, di dem ba lu ci baree bari yoo xam ne jàngalaguñ la ko sax, yow da nga koy xamal sa bopp. Boo demee ba taxasus ci loolu rek, da nga ciy am réussite boo xam ne bu kawe njort la doon. Kon daal ci gàttal, xëy na fii la ñuy yemalee kàddu yi, di la delloowaat.
Macha Allah, Ndiaye, dénkaan yi am na solo lool. Yaakaar naa ne tey buñ ci sukkandikoo ba ñu tënku ci, incha Allah dinañ yegg fi ngeen yegg bu soobee Yàlla. Léegi al nuqta al axira yaakaar naa ci lañ nekk, mooy wàllum tàggoo. Bu ko defee, incha Allah, ñu bàyyi ko mu tàggatoo mbooloo mi nga xam ne ñoom ñoo ko doon seetaan. Ñu fas yéene def noonu ba beneen xalqa ci suñu xalqa yi di mooy safxaat mi liqaa udaba, incha Allahu taala.
Ok, jërëjëf sëñ Hamza, ñu ngi lay sant, di sant bu baax si Mourtada, di sant suñ mbokki donge yi, di sant tamit mboolem ñi nga xam ne ñooy doon seetaan, di jégalu baax a baax ci mboolem loo xam ne wax nañ ko fi mu dëng wala demewut ak ñi nga xam ne moo leen jublu woon, ndax xëy na wax dafa xaw a jafe, rawatina koo xam ne da ngay wax ak borom xam-xam. Bu ko defee kon ñi jégaluwaat bu baax a baax, di santaat bu baax waa muassasa bi, di leen jaajëfal bu baax a baax ci jéego yi nga xam ne moom la ñuy def ci xam-xam. Mu nekk loo xam ne ñëpp a ngi koy rafetlu, di leen ci ñaanal bu baax a baax, di ñaan tamit mboolem loo xam ne bëgg nañ ko ci suñ borom may leen ci lu kawe seen jot. In uridu illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon min huna narfa'ul jalsa, daa'ina Allah subhanahu wa taala an yuwaffiqana مع أمل اللقاء بكم مجددا في حلقتنا التالية، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.